Mooy nga jóge ci célibataire wala dugg ci li nga xam ne moom mooy marié. Ban jàngat nga am ci li nga xam ne xëy na moom mu ngi koy dund ak Aïta ci mbégte bu jël yaayam xaw ko tegee de côté, peut-être mere na ko wala jote nañ loo xam ne nit ñi xëy na xamuñu ko, war a changer dundu dem ci beneen dundu pare jël ko teg ko de côté? Est-ce que mënul jurul loolu tamit ay gàllankoor après ci dundam?
Xam nga, yaay moom da di loo xam ne kenn mënu ko remplacer.
Déedéet.
Moo xam mu baax, moo xam mu bon, mais yaay da di loo xam ne kooku ko doom ji aussi na oyof, na oyof, na oyof. Xaw ma nu mu tudd ki ko yor, Ayta.
Aïta.
Ayta, waaw. Ayta moomu mu nekkal tey neex na de, parce que yorul doom, yorul jëkkër, yorul dara, mais tey àdduna dafa gudd tànk, maara day tàlli. Ayta tey mën na dem ba Yàlla jël ko, Yàlla na yéex. Mu njaboot moom mii, Yàlla def ba sëyam bi maara day tàlli mu yem fi. Mu yor ñetti doom wala ñaari doom, fan lay dem? Yaayam lay wëri. Sa yaay moo la mën a dimbale. Tey jii àdduna dafa gudd tànk, nit da ngay sóoraale loo xam ne ñëwagul.
Dëgg la.
Parce que yaay bañul benn yaay bañul doomam. Xëy na sa jikko doom moo la du neex.
Mbaam yàq na doom ja waaye bañu ko.
Mu ngi noonu, des fois yaay taxaw ñaanal Yàlla doom ji loo xamante ne bu daloon doom ji tey, doom ji du jóg fa mu tëdd.
Moom ci boppam du am lu ko neex, ñoom moom mi ñaan ñaan.
Moom mi ñaan ñaan bi du am lu ko neex, mais da ngay xam ne tolluwaay la, dafa mer. Mais xale bi ci boppam moo war a wàcce boppam, dem baalu yaayam àq, woo ko téléphone. Mais xale du defanteeg yaay. Parce que sëy itam day neex tey, mais suba day metti. Te Ayta moomu bul fàtte ne juru ko, dañ ko ko may, xaw ma dañ ko ko dénk. Te à tout moment lu ne mën na am ci digganteem ak Ayta. Àdduna nit da ngay sóoraale loo xam ne ñëwagul, te dafa am moment yoo xam ne boo fa nekkee gestu yaay rek ngay gis. Yaay rek. Tey jii sëyam bii Tey sëyam bii bu ci Yàlla defoon mu jël ci ëmb, jouru matu jot, buñ ko waxee yaay ji ne ko sa doom day matu, Yàlla xam ne ne même bu newoon ba France du nelaw.
kenn mënu ko ci doom de.
Moom it dina matu ba xale bi di wasin. Bu dee fii la ko fekk, dina dem nekk ak moom ba xale bi di mucc. Kon nga xam ne loolu yaay rek ko mën ci doom, yaay rek ko mën. Na sóoraale bu baax, na dem baalu yaayam ak même bu dee yaay ji fi mu nekk dafa sori, na ko woo téléphone. Jëkkëram tamit ñu ànd ñoom ñaar ñu woo yaay ji téléphone, baalu ko ak jéggalu ko, mu ne leen baal naa leen, parce que lii am am na ba pare.
Dëgg la.
Mais nii mu bëgg a doxalee, bëgg a dugg ci sëy, sa yaay mer fii, xolam di tàng ci yow, nga koy romb di ko wan ne ko day am. Keroog dégg naa mu naan mariage bi da day am, dina am.
Dina am force.
Maanaam parce que yaay ji lay tontu foofu, dina am force. Moo dul yoon, xale du defanteeg yaayam.
Bay ñaan di wax ne sama suñu sama dig sama sëy bi, Yàlla ma ci Yàlla lafal cat ak musiba ak balaa def ci jàmm, te xam ne sëy bi moom préparé na boppam ne sëy bi mu neex ak mu naqadi ko, mu neex ak ko mu naqadi, sëy bi moom day am. Par force la.
Waaw, loolu kenn waxu ko.
Ndax sëy bi sax am na ba pare, ndax takk nañ ba pare.
Am na ba pare, loolu kenn mënatu ci dara. Mais nag sëy bi fan lay jëm, loolu moo jaral laaj. Xale bu ndaw yaa ngi doog a dugg ci sëy, amoon kenn koy defanteel. Yaay kenn du defanteeg moom parce que du sa morom, moo la ëmb juróom-ñeenti weer, wasin la. Su ko bañoon tey du la jox ay tamit ba nga juddoo la lay xoj nga dee, ñu tëj ko benn 5 ans, 10 ans ba ko mu génn dem doxi ay soxlaam. Mais munoo màgg tey mel nii ñu naan la bébé Binta, bébé Binta.
Binta ay Binta.
Waaw, ay Binta nga ne fii di folie di def say yëf.
Naa man mii maa ko def.
Naan ma waaw, naan ay sëy bi dina am, dinañ lii, ñaanal leen ma. Demal nga baalu sa yaay àq. Lii dafa ñaaw sax nga nekk ak say nawle, say morom. Keroog bañ leen di marié, seen yaay yi ñoo taxaw di leen gërëm bay jooy. Yow nag sa yaay taxawul, dafa nekk di la wax ay bal. Rafetul, loolu kenn du ko ndamoo. Waaw, demal nga baalu sa yaay àq, sa sëy bi kenn mënu ci dara, mu continuer, Yàlla may la njaboot gu barke. Ñun ñëpp loolu lañ lay ñaanal, parce que xale nga te dangaa téye sa bopp ba góor fekk la fa takk la. Loolu rek dafa jafe ci xale. Mais aussi man fi ma ko meree mooy fu mu tongoo ak yaayam.
Mais yaayam tamit def na erreur, def na erreur. Peut-être xëy na erreur bi mu def moom tamit ci la mere doomam. Xëy na tamit am na beneen xuloo boo xam ne xëy na ñun yëguñu ko. Mais beneen erreur bi mu def bokk na ci audio yi doon dem ak ñoom, même bu fekkee yaayam justifié wu na carrément ne moom yónneewul yile audio, keneen moo ko yónnee. Xëy na doomam tamit mere na ko ci côté boobu, ndax dafa jàpp ni sagam tey bu sàggee ko wala suturaam buñ ko dindee, loxo yaayam ma nga ca biir mbir ba, ndax ay magu yaayam ak ay yaayam ñoom ñoo def lii, ndax ñoom ñoo doon waxante audio yi.
Waaw, mais loolu passé na, parce que fii tey kuy fàttaliku démb doo wax ak kenn. Wala am na ñoo xam ne à vie nga leen di ba. Passé na. Erreur de communication moo amoon entre yaayam ak ay fameem. Grande sœur am moo ko génne keroog fii, wax naa fii grande sœur am loo xamante ne la ma ko wax dégg na ko, lu ñaaw la def, kenn rafetluwul li mu def. Mais loolu passé na, loo xam ne nit ñi xam nañ ko ba pare. Xale bi xam na ko, Sénégal xam nañ ko, jëkkëram xam na ko. Parce que xale bii ma gis démb loolu noonu safu ko. Ma ngay folie, ma ngay ambiance.
Mi ngi dund lu mu fekkee.
Ma ngay dund la ko saf.
Waaye avant mariage dafa neex nag.
Waaw.
Waaye biir mariage
biir mariage ba Mën nga séentu lu ne, moo tax demal nga rafetal sa diggante ak sa yaay ba pare. Nga xam ne tey jii ëllëg lu ci mënti am, sa yaay dina la xëccaat ba ci wetam uuf la. Àdduna dafa gudd tànk te kenn xamul. Te dafa am yoo xam ne jëkkër jaru ko de.
Ah, jëkkër jaru ko.
Ah, am na yoo xam ne jëkkër jaru ko de. Góor ñi dañuy soppeeku à tout moment. Sëy bi neex na de, première mois yi dina neex torop. Dina neex ba nga foog ne neexaay bi dootul jeex, mais après. Du gis nga kaa yi ñu fiy teg yëpp fan yii?
Waaw.
Ah, fii rek lañ commencé woon de, neexoon na torop. Mais gis nga fu ñu mujjee fii ci internet bi. Moo tax da ngay sóoraale di demee ak demi mesure, nga bañ a demee lépp. Ah, am.
Mu ngi Mu ngi noonu.
Xale bi. Na def attention rek te dem jubóog yaayam.
Na def attention, dem jubóog wayjur, ndax luñ ci mënti dégg rek, wayjur moom du ay caaxaan, yaay yaay rek la mën a doon, ak lu mu ci mënti mel, lu mu metti metti, wayjur moom wayjur rek lay daal di doon. Te li ñu koy ñaanal ñëpp mooy sëyam bi daal di barke, Yàlla def ci sutura, mu am ci njaboot ku barke barke. Waaye nag bi la njaboot buñ la koy ñaan itam, day fekk nga dem rek dégganteeg sa wayjur.